Ko ah, mbaa du ngeen nekk, mbaa du ngeen nekk. Wallaay ndeysaan. Xaaloo xale yi ne ko papa, naabudu ilahaka, naabudu ilahaka, sa Yàlla ji ngay jaamu te yar ñu ci, soo deexee ci la ñuy nekk. Allahu akbar. Naabudu ilahaka wa ilaha abaika, sa yàllay baay ci Ibrahim, Ismail, Ishaq. Fii nag dañoo bañ ñu nga ne ñetti Yàlla, Yàlla Ibrahim ak Yàlla Ismail, Yàlla Ishaq. Loolu la ñuy bañ, moo tax Yàlla téye ko ilahan waxida, benn Yàlla, benn Yàlla, Yàlla jooju la ñuy jaam. Wa nahnu lahu muslimun, moom rek la ñuy ommatul. Ah, xolam sedd, mu teg loxoom ci dënnam, daal di génn àdduna, alayhi salaatu wasalaam. Xam ne liggéeyam moom jaana wàcc na, tabarkal. Yàlla mu ne tilka, tilka, gaa yooyu, gaa yooyu, Ibrahim, Yaqub, Ismail, Ishaq ak doom yu baax yi, tilka, gaa yooyu, ummatun, ab xeet lañu, xadu xalat, dem nañ. Ndeysaan, ñu baax ne dem nañ. Xeet wa nag laxaa moom maa kasabat, lam defoon, yóbbu na lam defoon. Tilka ummatun qad xalat laha maa kasabat. Wallaay ndeysaan. Walakum, yéen a nara moom nag yéen, maa kasabtum, lu ngeen fi def. Waaw, ñoom dem nañ, yóbbu lañ defoon. Walakum, yéen ñii yéen nara moom, maa kasabtum, lu ngeen fi def. Wala tusaluuna, kenn du leen laaj yéen, amma kaanoo, lañ nekkoon, yaamaloona, doon ko def ñoom. Yàlla wax na fi wax ju leer, seen maam yii ma tudd léegi dem nañ yóbbu seen lañ def, yéen nag yéen a fi des, lu ngeen fi def yéen a ko des. Temps bi daal lay jox ñett: passé ak présent ak futur. Ñett la la Yàlla jox fii temps: passé ak présent ak futur. Passé bi mun la sa yoon nekku ci, sa yoon nekku ci. Présent bi mu ne la yaa ko res. Futur bi mu ne la sa yoon nekku ci. Mu jeex tàkk. Moo tax soo ne la ñu baax ña liggéey yoon doy na nan ko añee, Yàlla ne la ñu baax ñi nekkuñ foon ñoom dong di kay. Soo bëggee añee da nga añee ñu baax ñaak safaan ba. Waaw, ceddo yaa ngi foon ak sëriñ si, nga bëgg a añee la sëriñ si liggéeyoon, Yàlla ne déet. Tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat. Waaw, moo tax kenn ku nekk ñun day fexe ba histoire, livre histoire, ñu bind sa tur. Waaw, te binde ko yiw nag, ndax histoire moom boo feccee ba siiw mu bind la. Waaw, boo musigee ba siiw mu bind la. Boo fi dundee sa diine ba mu leer yàgg sa tamit histoire bind la. Wa zikruka ba'da al mawti umrun thani. Boo dee ba nag ñu naan diw naan ndeysaan, yaa ngi dund ba léegi, wallaay ndeysaan. Wa qaalu, nee nañ, kunu huudan, nekk leen ay yahud, ñoo bañ, aw nasaara, wala ngeen nekki nasaraan, ba tey ñoo bañ. Nee na ba ngeen ko defee tax te doo da ngeen jub. Bu ngeen bëggee jub daal da ngeen nekk yahud mbaa nasaraan. Te way ndaw, xul nee leen du ñu nekk yahud, du ñu nekk nasaraan, bal li fi nekk millata Ibrahima, diine Ibrahima ci la ñuy nekk, xaniifa, jeng bàyyi fi yeneen diine yi. Wa ma kaana, bokkutoon moom Ibrahim, minal mushrikina, ci ñi bokkaale Yàlla. Xooloo, wax leen ne Li ñu wàccee ci ñun te mooy Alquran. Wa ma unsila ila Ibrahima, ak lañ wàcce ca Ibrahim, wa Ismaila, ak lañ wàcce ca Ismail, wa Isxaqa, ak lañ wàcce ca Isxaq, wa Yaquba, ak lañ wàcce ci Yaqub, wal asbaati, ak lañ wàcce ci sëdiya. Wa ma utiya, gëm nañ lañ joxoon it Muusa, yonent Yàlla Muusa, wa Isa, gëm nañ lañ joxoon Isa. Wa ma utiya nabiyuna, lañ joxoon yonent yépp gëm nañ ko. Ab julit nii la war a def moom. Julit moom nii la war a def. Du fekk benn yonent mu naan yonent ñoom diw la, duma ko gëm. Déedéet, day gëm Alxuraan, gëm téere Ibrahim, téere Ismail, Ishaq, Yaqub, Sadiya, téere Musa, téere Isa, lépp luñ jox bi yonent rek nga gëm ko. Waaw, min rabbihim, jóge ci seen borom. Laa nu farriqu, duñu tàqale, bayna ahadin, diggante kenn kenn, minhum, ca yonent ya. Wa nahnu lahu muslimun, Yàlla nag la ñuy ommatul, Yàlla nag la ñuy ommatul. Gëm yonent yi, ommatul Yàlla. Fa in amanu, bu ñu gëmee, noonu la de, bi misli ma amantum, lu mel ni lii ngeen gëm, bii ca loola, faqad ihtadaw, jub nañ. Ku gëm li ngeen gëm jub na. Yàlla nee na ku gëm li ngeen gëm jub na, muy Alxuraan. Wa in tawallaw, bu ñu dumooyee bañ koo gëm, fa innama, li fi nekk su boobaa gëmatuñu, hum ñoom fii shiqaaq, ñu ngi ci ak wuute. Fa sa yakfikahumullah, Yàlla dina la fegal seenu ay. Fa sa yakfikahumullah, Yàlla dina la fegal seenu ay. Bu la laajee tey baat bu gën a gudd ci Alxuraan, neel bii: fa sa yakfikahumullah, Yàlla dina la fegal seenu ay. Wa huwa, Yàlla, assamiu, mooy aji dégg ji, al alim, mooy aji xam ji. Sibxatallah, jullit cuubug Yàlla lay yor. Sibxatallahi, jullit cuubug Yàlla lay yor. Xam nga yahud yi wala nasaraan yi, bu ñu amee doom dañ koy baptisé, ah, xooj ko ca ndaala, seppi ko ne ko voilà, léegi nekk nga ngan la yahud wala vrai nasaraan. Yàlla mu ne yéen jëruñu leen dugal ci benn ndaa. Sibxatallahi, cuubug Yàlla ngeen di yor. Waaw, moo tax day nekk koo xam ne boo ko xoolee rek ne tabarkàlla, mu niru la ko. Wa man ahsanu minallahi sibxa, kan moo gën a baax cuub Yàlla? Amul kenn ku gën a rafet la Yàlla ak cuub, gën koo baax la ak cuub. Luy cuub mooy couleur, melo wi la Yàllay mooñe, tabarkàlla. Wa nahnu lahu aabidun, Yàlla dong nag la ñuy jaamu. Xul nee leen: atuxaajjuunana, ndax da ngeen di weranteeg ñun, fillaahi, ci Yàlla, te gënu leen ñu ci sañ? Wa huwa, Yàlla, rabbuna, mooy suñu borom, wa rabbukum, yéen it mooy seen borom. Wala naa ñoo moom amaaluna, suñu jëf, walakum, yéen a moom amaalukum, seeni jëf. Wa nahnu lahu muxlisuun, waaye ñun nag dañuy sellal suñu jëf ngir Yàlla. Mu ngoog, wallaay, Yàllaay suñu borom, mooy seen borom. Ñoo moom seeni jëf, ngeen suñu jëf, ngeen moom seeni jëf, waaye ñun dañuy sellalal Yàlla. Am taquluuna, wala dañoo bëgg a wax ne inna Ibrahima, naka Ibrahim, wa Ismaila ak Ismail, wa Isxaaqa ak Isxaaq, wa Yaquba ak Yaqub, wal asbaata ak sëdiya, muy doomi Yaqub ya ak ñan jur, ndax da ngeen a bëgg ne kaanu huudan, dañoo nekkoon ay yahud, aw nasaara wala ay nasaraan? Mukk. Xul, laaj leen: a antum aalamu, mu ndax yéen yéen a gën a xam, amillah, wala Yàlla gën a xam? Wa man azlamu, kenn daquta tooñ, mimman katama, ci kuy nëbbu, shahadatan, signature, minallahi, bu jóge ca Yàlla, wala indoo fi moom, minallahi, bu jóge ci Yàlla. Kuy nëbb signature, ñu ko wax seede, Kenn dàqu laa tooñ. Kuy seede, da ngay seede dëgg. Bul nëbb dëgg ngir ki ngay faral. Moo tax booy seede fa ñuy takkee, bul bàyyi rek ñu nekk fii rek ngun ngun nga jóg dem. Dañ la ko laaj bu yemal xiyaamee. Bu ñu mayee fii waxale bu juboo ba maye, da ngay jóg taxaw ne kuñ doon maye, kuñ ko doon may, ñaata la ko may, ñaata la ci dugal. Bu leeree nga toog, waaye ñëw toog ci jàkka ji rek, ñu toog fii ngun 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 rek jóg, nga jóg ñibbi. Bu la Yàlla laajee li nga doon seede, looy wax? Non, suma borom dama fa demoon quoi pour yéey ci guro gi. Ah, yo jar na leeral, tabarkàlla. Waaye ñu toog rek ñu jóg nga jóg, baaxut. Ko defee ñuy wax it wax ca kaw. Waaw, su koy lañ doon maye, bàcc lañ ko may, may na ko 500, dugal na ci 100 tey, ngoon lay sëy, wasalaam. Ko defee jigéen ñëpp am jëkkër 2500. Wa man azlamu mimman katama shahada indahu min Allah. Wa ma Allahu, Yàlla nekkut bi xaafilin di sàggane amma taamaluuna, ci li ngeen di def. Tilka, dama ne gaa yooya, ummatun, aw xeet lañ, waxoon na ko léegi de, ngoog qad xalat, wéy na, laha moom maa kasabat, lam faggu ci tuyaaba, walakum, yéen a nara moom, maa kasabtum, lépp lu ngeen faggu, wala tusaluuna, yéen kenn du leen laaj, amma kaanu, lañ nekkoon, yaamaloon, doon ko def ñoom. Tabarkal. Léegi tey nag suñu borom daal di jeexal nag ci yahud yi. Waaw, xas na leen, wax na seeni sikk, dugg na ci seeni mbir, leeral na ko ba tabarkalla. Léegi tey nag mu tàmbalee ñëw nag ci attey fiq yi. Waaw, li tax saar bay jóg, waaye nag dafa bëgg nga bañ a tubaab, ndax boo bañutul tubaab doo mën a jaamu Yàlla, ndax da ngay tubaabe bu mu ëpp. Yàlla nee na sa yaqulu, dana ma sa wax, assufahaau, dof yi, min annaasi, ci nit ñi, maa wallaahum, waaye jullit yi lu leen walbati, an xiblatihim allati, ca seen xibla ja nga xam ne kaanu alayha, ca lañ daan julli. Yàlla mu ne yonent bi lii dañ la ko mas a wax, dof yi nag ñoo la koy wax. Ñan ñooy dof yi? Al yahudu. Sa yaqulu sufaha. Xam nga dof mooy majnun. Ah, majnun mooy ku sumiku. Dof nag moom du sumiku. Ci ay jëfam ki waxam la ñuy xam ne dof la. Yàlla nee na yahud yi ay dof lañ, nasaraan yi ay dof lañ. Sa yaqulu sufaha. Alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee Madina, da daan julli di jublu Baytul Maqdis. Def na ko lu mat 6 weer, di jublu fii Israël nekk, Jérusalem la daan jublu. Waaye suñu borom ne ko, maa ngi lay bëgg a defal loo xam ne su ma ko wax defee, dof yi daañu wax lu tax ci bàyyi fi mu daan jublu di jublu fii. Ñooña mu tudd ay dof nag, ñun ñooy suñu royuwaay tey. Ñooñu Yàlla tudd ay dof, ñooñu la ñuy roy ñun tey. Ku soloo wut ni dof yi soloo, pour yow bokkoo. Te dof yi jóg nañu dañuy moderniser àdduna si. Waaw, il faut nga takk une femme modernisée, femme bi it am benn mari modernisé. Waaw, benn jëkkër bu ñu modernisé, un oustaz modernisé. Yéen seen oustaz bi moderne parce que dafa am sikkim, loolu la gaa yi wax. Ilimaan ju moderne, lépp lu ñu yëkkati ne moderne. Yàlla nee na ñooñu ay dof lañ. Waaw mbokk yi, ku topp ab dof, dégg ngeen sax olof di ko wax, bu ñëppee say ko sooy dooy def ba.
Say kay ku say rek dof. Kon doo fi daañu wax lii ma wallahum an qiblatihim allati kaanu alayha. Waaye bu la ko waxee xul tontu leen ne leen lillahi Yàlla moom almashriqu penku, wal maghrib moom moom it sow. Yàlla muy jullilu moom moom penku, moom moom sow. Bu ko neexee ñu koy julli fu ko neex mu ne jublu leen fa. Waaw, ndeysaan, loolu fii Yàlla di wax ne affaire bi du logique, affaire bi du logique. Waaw, xëy na sa soxna maafe laa bëgg a togg añee, mu ne doo ko fi añee nag, ceebu jën la ñuy def. Yàlla ne waaw, xanaa moom moomul dépense bi. Waaye Yàlla it jublu leen fii, ñu ne lu tax? Mu ne maa moom fii, maa moom fii. Waaw, yahdi Yàlla mooy orienté man yashaa ko ko neex ila siratin, teg ko ci yoon mustaqimin wu jub, Yàlla ñu ca teg. Wa kazalika nii ma la defal nag, jaxalnaakum lañ leen defe yéen jullit yi ummatan ngeen nekk aw xeet wasata wu digg doomu, yéen ëppalu leen, yéen yéesu leen. Kon seen xibla warta ëpp, warta yées. Lay ndeysaan, xeetu yonent bi alayhi salaatu salaam waruñoo nekk ci leen lu ëpp mbaa muy lu yées. Wallaay, li takunu shuhada, ngir ngeen nekk ay seede ala naas ci nit ñi bu yawmal xiyaame. Yéen xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam yéen a war a seede nit ñi bu yawmal xiyaame. Ah, kon war nañoo defar waat nara dem ba yawmal xiyaam, Yàlla nañu ana xeetu Muhammad, ñu ne ñoo ngi nii, mu ne yéene seede xeet yi. War nañoo nekk ñoñ ay royaakoon la ñu doon. Ah, waruñoo doon ñuy sëqal bopp baram ko bam ne baram nga naan rastamaan laa. Ah, kon doo tane xeet yële am déet, waroo nekk kuy gees. Kon nooy tane xeet yële? Da ngay na war a tane gën leen. Ñoom ya ñuy def waroo koo def, yu tuut yeeg yu sew sewaan yi waroo caa bokk. Gisuloo ñuy aaye ilimaan lekk caaf ci mbedd mi? Yéen bu leen neexee lekk caaf ci mbedd mi, waaye ilimaan lekk caaf ci mbedd mi, ah déedéet, loolu lislaam da koy tere. Waaw, ñaareel ba, gaa yi dañoo am ilimaan fekk ko muy futing, ñu dàq ko. Ma ne leen waaw, ilimaan jóg fajar summi ko def yaram mu ne ci mbedd mi naan gaa yi na ko. Waaw, parce que dafa am nooy war a mel yow, ndax dafa am lu ñu lay xoole, mooy ak mat la ñuy xool ci yow ak njub. Mata dégg nag mooy di lekk ci mbedd meeg ñu demee nekk yooyu. Xamal fi nekk nii la Moustapha Gueye waxoon gaa yi rek, Moustapha ñun day dañuy seetaan sabar, suñu ilimaan di seetaan sabar, ndax mën nañoo jiite? Mu ne waaw. Te comme ñëpp a seede te moo leen dàq jàng moom ne leen jiite rek. Wallahi ndeysaan, ku mën a jàng la. Wa yakuna rasulu, yonent bi nekk aleykum ci yéen shahida, di leen seede. Yonent bi moo leen war a seede sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ku fi changé sa tur bu lay seede nga dugg, ku fi changé sa melo bu lay seede nga dugg, ndax du la xàmmee. Moo tax bàyyi leen xeesal. Boo xeesalee sa identité bi ma la yonent bi war a xàmmee, bu ñëwee day wax ah kii yow la, nga naan maa de, mu ne non kii du yow, ah nga yàgg fa, nga fay yàgg. Seetetetet. Kon dañuy fexe ba bu ñu seedee ñu nekk ko. Kenn ku nekk ci ñun mel na meloon, tudd nam tuddoon. Boo fi tuddee Ousseynou naan la wës wës, ba yomal xiyaam ñi woo Ousseynou naan wës. Yonent bi xamul ay wës, Ousseynou la xam. Waaw, yal na Yàlla fay leen. Kon yonent bi moo ñuy seede sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne dee leen jàpp lu bari, dee leen jàpp lu bari, ndax njàpp li ngeen di jàpp day def ab weex weex ci seen jëy.
Def weex weex ci seen loxo yi, def weex weex ci seen tànk yi. Ku ma ci xool ci yéen rek daal ne haza min ummati, daal di ñoddi dugal ci biir. Allahu akbar. Loolu jar nay jàpp ba sa loxo yi booy. Ah, wallahi ndeysaan jar na ko. Ku ma xool rek ne haza min ummati, gis benn weex weex fi, benn pelle, waaw, gis jébb loxo yi, tabarkalla. Loolu jar nay jàpp de, mbokk yi, dee leen jàpp. Wa ma ja'alna, defuñu, al qiblata allati, qibla ja nga xam ne kunta alayha, ca nga nekkoon, defuñu ko illa lu dul li na'lama, ngir bëgg a xam, man yattabi'u rasula, kan mooy topp yonent bi, mimman yanqalibu, ci kiy walbatiku, ala aqibayhi, ci ginnaawam. Lii rek a tax ma defoon ko, dama bëggoon a xam ñii topp yonent bi. Ma ne ko jublul fii juróom benn weer, daal ne ko bàyyi ko, jublul fii. Léegi nag seet ba xam ko koy topp. Xam nga loolu yombul. Boo fi amee benn sëriñ, nga jékki-jékki gis ko mu bàyyi la nekkoon na ci leneen, nga bàyyi ko. Même masala rek, boo amul sëriñ bu ne ci masala, nga jékki-jékki bàyyi ko, gis mu bàyyi masala ma rek, boo moytuwul nga bàyyi ko. Benn misaal, su ma doon def nii ba benn bis rek ma ñëw jàkk ji daal ni allahu akbar, ne nii, mais Oustaz Sall day saddlu léegi. Non, Oustaz sérieux wul quoi. Waaw, benn masala képp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla ne ko loolu rek moo taxoon ma wax la jublul fi, mu yàgg mën a jublul fi, waaye du dara. Moo tax loolu lu jar a bàyyi xel la. Dana tax it nga xam ne bis boo nekkee ci masala, boo gisee mu ko gën a wér, da nga ca mën a jóge dem ca mee. Lu ko mooy doo ci jóge mukk, da nga cay mat rek, da ko wutal ay lay nag, walakin waaye, walakin waaye, walakin waaye. Waaw, mu jeex takk. Wa in kaanat, doonte dafa nekk, la kabiratan, di lu jafe, walbatiku yonent bi, walbatiku nga walbatiku topp ko aka jafe, illa ala allazina, lu dul ci ñi nga xam ne hadallahu, Yàlla jubal na leen. Ñoo ñoom day yomb ci ñoom, wallaay ndeysaan, ñoo ñoom day yomb ci ñoom. Wa ma kaana allahu, Yàlla nekkul nag, li yudi aji sànq imaanakum, seen julli yu njëkk ya, julli yi ngeen daan julli muy jublu baytul maqdis. Yàlla mu ne nangu woon naa ko ba noppi, du ma ko yàq. Kon imaanakum fii salaatakum lay julli lay tekk, wala salawaatikum, seen julli ya, waaye du tekk seen gëm ga. Waaw, inna Allaha, Yàlla, la raufun, ku ñeewante la, rahim, ku yërëmele binnaasu ci nit. Qad nara, gis nañ la, qad nara, gis nañu, taqalluba wajhika, walbatiku sa kanam gi, fi samaay, ci asamaan. Ñu ngi lay xool rek, ngay xool asamaan ngir bëgg xibla, ndax yow li ñoo ko doon ñaawal naan ko waaye yow dang yaa ngi nii, luñ def nga safaanoog ñun. Ah, lu tax nag ngay jublu baytul maqdis te amagul ndigal? Waaw, léeg-léeg rek mu xool ci kaw te du wax Yàlla, Yàlla changel ma xibla, déedéet. Yonent bi di wax loolu ndax ku amoon ay teggin la, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nag gis naa ni nga doon defoon tey, fala nu walliyannaka, daañ la féetaleeg, xiblatan, xibla joo xam ne tardaaha, da nga ci kontaan. Mu ne ah, mu ne ko waaw. Fa walli wajhaka, jëmaleen sa kanam, shatara al masjid al haram, ca wàlli Kaaba ga. Dañu sëlmalee rek benn saaba daw fekk ay saaba yuy julli tàkkusaan, mu daal di jàng aaya ji: qad nara taqalluba wajhika fi sama falanuwalliyannaka qiblatan tardaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram, sadaqa allahu al azim. Rek saaba ya doon julli daal ne wereet ci biir julli gi de. Moo tax ngeen dégg ne masjidul xiblatayni. Waaw, fii lañ julli jublu woon, aaj ñëw rek ñu ne wereet ñoom ñëpp ndeysaan jublu fi. Allahu akbar. Ñu ñëw dégg ndigal ak ñëw wuuteeg ñun. Defal nangam nga naan waaw saas mais, waaw saas mais, ba suba rek ñoom ñu walbatiku ndeysaan, radiyallahu anhu. Moo tax Yàlla kontaan ci ñoom ba noppi ne duutuma mer ci ñoom mukk, ñoom saaba yi. Wa ma baddalu tabdila. Tabarkal. Yàlla ne ko wa haysuma kuntum, fu ngeen mën a nekk. Noonu la de.
Fa wallu, jubale leen, wujuhakum, seeni kanam, shatrahu, fa Kaaba ga. Wa inna allazina, te ñi nga xam ne ootul kitaaba, jox nañ leen téere, yahud ak nasaraan, la yaalamuuna, daañu xam ne annahu, sa xibla ji, alxaqu, mooy dëgg, min rabbihim, tëj seen borom la jóge. Wa ma allahu, Yàlla nekkul nag, bi gaafilin, di sàggane, amma yaamaloon, li ñuy def. Yàlla sàgganewut li ñuy def. Wala in atayta, boo joxoon, allazina utul kitaaba, ñu jox téere, bi kulli ayatin, ci bépp mandarga, ma tabi'u xiblataka, du tax ñu topp sa xibla ci. Mënoo fexe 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 ba waa église ilimaan jublu penku. Yàlla wax ko loolu, mu ne ko mënoo fexe fexe ba église ba ilimaan jublu penku, mukk mukk. Wala in atayta allazina utul kitaaba bi kulli ayatin ma tabi'u xiblataka wa ma anta, yow it nag doo nekk bi taabiin xiblatahum, di topp seen xibla. Fii it doo ñëw mukk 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 fekk ilimaan jublu sow, ñëw fii fekk ilimaan jàkkaarloo ñun, allahu akbar, ñun ñu ne allahu akbar, mukk. Wa ma baaduhum, lenn ci ñoom it yahudi yi, nekkuñu bi taabiin, di topp xiblata baadin, xiblay nasaraan yi. Yahudi duñ topp xiblay nasaraan yi, nasaraan duñ topp xiblay yahudi. Kon ñenn ñu nekk seen xibla. Waaw, ñu ne ko ha, mu ne waaw. Wala in atayta, boo joxoon, wala in tabaata, boo toppoon ahwaahum, seen bànneex yi, min baadi ma jaa ak ginnaaw bi mu la dikkalee, lii la dikkal, min al ilmi, ci xam-xam, innaka, yow de, isan, su keroogee, la min alzalimina, yaa ngi bokk ci tooñkat yi. Wala in ittabaata, boo toppoon ahwaahum, seen bànneex yi, min baadi ma jaa ak ginnaaw bi mu la dikkalee, min al ilmi, lii la dikkal ci xam-xam, innaka, yow de, isan, su keroogee, la min alzalimina, yaa ngi bokk ci tooñkat yi. Moo tax yonent bi du topp seen xibla, sallallahu alayhi wa sallam, mukk. Allazina, ñi nga xam ne aataynaahum, jox nañ leen alkitaaba, téere, yaarifuunahu, xam nañ yonent bi, yaarifuunahu, xam nañ xibla ji, kama yaarifuuna, nañu xamee, abnaahum, seeni doom. Yàlla mu ne yahud yi, ni ngeen xamee seeni doom, noonu ngeen xamee yonent bi, wala sax yonent bi ngeen gën a xam. Fii nag Yàlla wax na fi wax ju am solo. Kenn ku ne sa doom ni nga ko xamee mooy sa soxna moo lay wax kii sa doom la, wala yaa koy yaakaar daal di ngénte. Yàlla mu ne ginnaaw bi la wax ni kii sa doom la nga d'accord, bi la waxee ni kii yonent la war ngaa d'accord. Allahu akbar. Loolu la wax yahud yi, mu ne seen soxna yi, yéen yahud yi, da leen di wax kii sa doom la rek nga nangu. Kon buñ leen waxee ni kii yonent la war ngeen a nangu. Lu tax ngeen nangu leen bañ lii? Ndeysaan. Wa inna fariqan, te am na am mbooloo, minhum, ci ñoom, la yaktumuuna alxaq, dañuy nëbb dëgg gi, duñ wane yonent bi. Wa hum yaalamuuna, te xam nañ ne Muhammad mii mooy yonent bi, sallallahu alayhi wa sallam. Alxaqu, dëgg, min rabbika, sa borom lay jóge. Fala takunanna, bul bokk, min al mumtarina, ci ñuy sikki sàkk dëgg.